Gërëm di ko commencé ci monsieur le maire de la ville de Fatick, monsieur Matar Ba, maire honoraire de la ville de Fatick. Ñoo lay nuyu di la dalal ci quartier Darou Rahman, di wax ne turu Darou Rahman boobu dafa am ku fi teew koo xam ne borom këram moo ñu mayoon tur boobu, di xaar ñu am quartier. Maanaam àdduna hasard amu ci. Monsieur le président de la République gis na ne am na lu mu gis ci monsieur le maire mii di Matar Ba. Seet na ay principe am, seet na ni muy doxale, seet na li muy def, mu ngi koy boole di boole askan Fatick wi, di rassembler nit ñi, boole ñëpp jàmm, am ak ñëpp jàmm. Loolu moo tax tey mu tegal ñu ko ci commune bi pour mu jiite campagne électorale. Ba mu ko commencé ba léegi, man gis naa ne fu ma dem, meeting boo mën di dem, ni mu jàppee nii ñoo la jàppee ñi ca des, boole ñëpp, boole rafetal. Vraiment campagne bi rafet na, jaar na ci yoon, mobilisation yi jaar na ci yoon. Ñu am ci firnde lool ci arrivée président de la République barki démb, ci mobilisation bi nga xam ne Fatick def na ko. Boo paree ci loolu, ñëw ci sama sœur Sophie Diouf mi nga xam ne moo nekk si koñ bi, di commencé boole waa koñ bi, ànd ak doomam Mamadou Ngom Niang mi nga xam ne yaram, teeyam ak dalam moo tax ñu jox ko monsieur le maire mii mu mën a ànd ak moom di liggéey.
Mbokku Fatick, mbokku Daaru Rahman, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam. Keroog bi président dugg see, yaram yëpp a daw, ndax dafa ne fii laa dëkk, fii laa am, fii mooy sama cosaan. Moo tax li mu def Fatick defu ko benn région. Loolu ñu koy sant di ko gërëm, di wax monsieur le ministre, fi nga teg sa tànk foofu la, bu ragal, jeunesse baa ngi sa gannaaw, dinañ jàpp, dinañ xeex, dinañ xuloo ngir fal le président Macky Sall.
Asalaamaaleykum mbokki Fatick, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci seen teewaay. Yaakaar naa ni orateur yi fi am tey maa ci gën a féete ndaw. Du ma def lu dul dellu sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi gërëm sama yaay bu baax, dellu di gërëmaat sama yaay bu baax, dellu di gërëmaat sama yaay bu baax, ndax doon na yaay joo xam ne du ma taxaw fii sax di def témoignage ci moom, parce que yaakaar naa ne du c'est pas l'occasion, mais maa ngi koy remercier ci ay kanamu nawleem, ci ay kanamu mbokkam. Di remercier aussi bu baax a baax sama papa, sama xarit, le ministre monsieur Matar Ba. Tey damay wax parce que dama sol ñaari chapeau. Premier chapeau bi mooy ma représenté jeune Daaru Rahman yi. Deuxième chapeau bi, ma nar a wax en tant que président de l'ASC Malango. En tant que président de l'ASC Malango, ñun waa Daaru Rahman, ñun waa ASC Malango, duñu jóg ci remercier monsieur Matar Ba, ndax jàppale bi gën a neex ci jàppale yi mooy jàppale boo xam ne ca ba muy door la. Ba ma ko woowee ne ko dañoo bëgg a créer ASC, 3 weer lañ def suñ ASC taxaw. Te moom moo tax suñ jugee ci stade bi di sol yëre yu rafet, moom moo tax. Ren bu ñu marqué suñu empreinte, moom moo tax. Kon man en tant que président ASC Malango, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal li nga bëgg, yow yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal.
Waaye li ñu fi war a wax yëpp wax nañu ko. Di nuyu responsable politique yi fi nekk, ku ci nekk sa tur ak sa sant, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waar wi di liggéey pour président Macky Sall am ndam. Responsable et militant, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di féliciter, di remercier l'ensemble des responsables de Fatick et la population de Fatick pour leur grande mobilisation du président Macky Sall di ñëw ci dëkk bi. Mu nekk lu kenn mës a gis, te xam naa ne dootu gaaw nit gis lu mel noonu. Ma leen di jottali Mbégte président Macky Sall ci li ngeen ko defal. Li ci des mooy le 24 ngeen def lu raw li ngeen def le 16. Il faut pas relâcher te bu kenn tayal na mag ñi teel a xëy, parce que vote bi dina yomb, ñeent juróomi bulletin rek ngay jël. Kon mag ñi balaa 10 heures war na fekk ñu voté ba pare. Su ko defee nag jeunes yi continuer, balaa 18 heures Macky Sall dégg wiiw, ñu continuer liggéey li ñu war a liggéey. Lii ñu war a wax mooy di gërëm Sophie, di gërëm Maymuna, yéen ñi jot a jël kaddu ak madame Diayte. Li ngeen fi wax yëpp waxu bennoo la, nekk benn. Sophie bañ na ko ba dafa ne li Maymuna wax lu ci mënti nekk, li mu wax maa ko wax. Loolu nag war na nekk ci xol yi, war na nekk fépp ci Fatick, ñëpp joxante loxo nga xam ne ñoo nekk benn. Su ma ñëwee fii nag dinaa gërëm Ngom ñaa, le DAGE du ministère des Sports, parce que dafa daw, dafa woo ne maa ngi taal sama oto ñëw, parce que mënoo ñëw sama koñ ma toog Dakar. Ma ne ko bul ñëw, toogal, sa yaay nga fa, say rakka nga fa, man bu ma fa nekkee mel na ni yow yaa fa nekk. Te xam ngeen ne président Macky Sall demain à 11 heures day daje ak les acteurs sportifs du Sénégal. Lu benn président mos a am, tous les présidents de fédération, on va remplir le grand théâtre pour accompagner le président Macky Sall. Kon fii ma nekk nii, bu jeexee Dakar lay dellu. Moo tax ma ne ko bul ñëw, parce que dafa war a fekkee waxtaan woowu. Kon lii xew ci réew mi mooy ñii dëkk président Macky Sall xam nañ ne dañuy doxantu rek. Am na ku fi nar a ñëw suba nag, waaye ku leen provoqué bu leen ko faale, parce que borom ree yu bari ji fii dina fi jaar suba, muy Idrissa Seck. Comme jigéen ñi dañoo xewle, nañu concentré wu ci li jigéen ñi xewle, bàyyi ko mu jàll romb, dox doxam, ñun ñu jëf suñu jëf. Kuy dox ak kuy jëf du benn. Man bi président génnee dem ne ñu xeex bi jeex na, comme moom li mu xam xamuñu ko, xawoon nañoo xaw a am yu ñuy kii, waaye dëgg-dëgg démb bi ma demee Parcelles Assainies te waa ji ñëwagul laa xam ne xeex amatul, parce que Ndakaaru bi ñuy wax cofeel gi am ci président Macky Sall ëpp na. Kon ñun li ñu war a def rek mooy am fulla, am fayda. Ku la provoqué bu ko faale, liggéey sa liggéey, gagné, Sénégal jëm kanam. Loolu laay dénk waa Fatick, di ko dénk jigéen ñi, di ko dénk les responsables politiques, parce que li am ba am mooy ku la bëgg a divertir na nga am fulla, nga dox sa dox, dox li nga war a dox, jëf li nga war a jëf. Loolu moom mooy yoon. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jox rendez-vous nit ñi ci meetingu femmes yi. Les femmes organisent un très grand meeting demain. Bu meetingu femmes yi jeexee, les jeunes filles dañuy def meeting bu rëy boo xam ne mooy clôturer la campagne électorale. Donc tous les leaders et leurs jeunes filles, ñëpp nañu dajaloo ñu fêter loolu, parce que c'est des moments de fête avant le grand jour. Ñu war a teeru président Macky Sall mu ñëw voter, ñibbi 18 heures, 19 heures, heure bii fekk ñuy jubilé, nga xam ne doon nañ leen ñu daanu au premier tour. Vraiment maa ngi wax nag parce que Fat gars yi yàqamti ngeen, waaye Sophie Male ak Maymuna ak ñi mu àndal, lii ngeen def, responsable yëpp a ko rafetlu, surtout le président du comité électoral de Darel, Souleymane, parce que lii mooy maye doole te lii mooy taxit man mi dëkk ci koñ bi ñuy gën a jàpp te xam ne ñëpp benn lañu, day tax mu yomb ci ñëpp. Kon nii ngeen def, dañ leen war a sargal, sant leen ci loolu lay terminé. Jërëjëf.